Ndax loolu dafa liggéeyal Yàlla ba Yàlla faye ko nit ñi, faye ko xol yi. Luñ ne mënta nekk rek, sëriñ bi mën na ko, aw ñoñom mën nañ. Te jàpp naa ne nañ ko defee woon daaw it màggal gi, incha Allahu rabbi, noonu lañ koy defee. Sëñ Fallu.
Bismillah.
Waaw, moom day sëñ bi noonu ko sëñ bi waxee rek, noonu rek la demee. Maanaam nañ takkaat suñu ndigg te gëmaat sëriñ bi te wóolu ko, te xam ne waxi sëriñ bi du dellu gannaaw. Wan fii loo baaxa wal balaaya kullaha xanaa wa tayib surbaha wa aklaha, noonu la ko waxee woon. Wan fii loo baaxa ba daa jaar ci tur wi, wal balaaya kullaha. Loolee sëriñ bi waxoon mooy am wal tasrifi daa xan mardal jami bi wasrif lahum mujibaatul amni wal muslim. Sëriñ Tuubaa léppam fàggu na ko, léppam waajal na ko. Li ci des kay ngëm a ci des. Léegi nag jamono daa toll foo xam ne fi ku teeyut dañ yàq sa ngëm, jaxase sa pas-pas. Te it moom lañ leen di bëgg a wan nii, ndax fii ne mbir mi ngay gis nii, maanaam mbir mi tekkiwul dara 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 dara, amul dara lu muy tekki. Ndigalul sëriñ bi rek mooy li wér. Képp koo xam ne kii daal sëriñ bi gëm nga sëriñ bi te wéy ndigal, yëf yi bul ko déglu, bul ko xool. Jumaay sëriñ bi kera bañ ko waxee, bañ ne jumaay Tuubaa tëj nañ ko, ah jumaay Tuubaa ngay julli, may ne ah Tuubaa de jumaay Tuubaa ji ëpp na, waaye maa ngi déglu sëñ Abdou Samad de, bu ne Allahu akbar rek ma ne Allahu akbar de. Waaw, bu ne Allahu akbar rek ma ne Allahu akbar. Keroog ba ñëwee naan ma dañuy tëj, may leen ah ña ñëwoon di ma ko wax, dama leen ne bu ngeen demee buñ tëjee jumaay Tuubaa ji jaar ci jumaay sëñ Abdou Samad tëj ko moom, jëru ngeen di ak si man, bu ngeen noppee rek ma di ko tëj. Waaye li fekk defagu leen loolu nag, kenn mënut a tee man may jullee ko def ne ko sëriñ bi bëgg, ne ko sëriñ Tuubaa waxee woon. Lii sëriñ bi nañ ko bàyyi xel, am pexe la moo xam ne buñ ko bàyyiwut xel nag, murid yi dañuy def ne lii dëgg la, bañ mën cee jaare ba màggal Tuubaa gi ñëw di ko gàllankoor. Loolu nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, dara xewut. Gënoon na fee métti te teewut màggal nañ, Yàlla defal ci Sëriñ Tuubaa sutura. Sutura soosee nag nañ fexe ba murid yi bu ci dara dellu gannaaw, nañ takkaat suñu ndigg bu baax. Xam ne moom même sëñ bi bu fekkoon ne yëf yi dëgg la tey demee noonu itam, maanaam ndigalu Sëriñ Tuubaa yi suñu bakkan yi dañu ko wër a jaral nag. Waaw, ndigalu Sëriñ Tuubaa yi moom bu fekkoon loolu dëgg la, nga xam ne ñu ngi ciy teg bët. Sëriñ Tuubaa digle lii, lii Sëriñ Tuubaa digle nag, sëñ bi suñu bakkan yi dañu ko wër a jaral. Waruñ ci am luñ ci ragal, waruñ ci am ci luñ ciy tiit. Loolu nag nun ñëpp a ci bokk, nun ñëpp a ci bokk, ci xalifa ba lay tàmbalee ca kaw, ca Sëñ Muntaxa ma ca kaw ba ci suuf, nun ñëpp a ci bokk. Fexe ba daal Sëñ Tuubaa daal ndam lii ko Yàlla defal ci àdduna, ndam loolu daal nay sar ba àllaaxira rek. Li tax mu am nag mooy nu takk suñu digg nag, bañ a déglu kenn, bañ a geestu kenn, xam ne nun daal danoo jaayante sëñ bi, jaayante lañ def. Nit nag mënoo jaay dara ba noppi di ko amate, suñ bakkan yi dañ koo jaay. Mënoo jaay dara ba noppi sëñ bi jël njëg gi lekk ko ba noppi di moomate loola. Kon saa boo ko bëggee moomaat rek, xamal ne war ñëw na. Suñ bakkan yi daal luñ ci bëgg danoo bëgg a war suñ ko daal, nun daal na nekk ci loola rek, loolu rek moo ci wax màggal rek.
Barakallah, barakallah.